Li mu war a bëre ci yoon. Seet cër bi bari na. Ma conseil bi ma koy wax mooy gàllaaj yi. Làmb du gàllaaj, liy daan mbër du ñëw ci géew. Ñun ñëpp xam ne min nañ làmb quoi. Li daan mbër du ñëw ci géew. Dëgg la nag, mus lu baax na ci mus laa yeeg yooyu, mais mbër mën nga def say xarga fuufa lu bari. Tyson looloo doon secret, doon def xarga fuufa lu bari soog a ñëw. Modou Lo kenn newul du gàllaaj, mais est-ce que du ko xëppoo ba pare soog a ñëw?
Guy gi.
Yi muy def ci kër stade bi sax da koy wàññi. Guy gi mu xam ne aussi làmb li entraînement la quoi. Làmb entraînement la quoi. Ñu waxante dëgg quoi. Bon, bu dee dafa am blessure, bu dee dafa feebar, lu ci mën a am. Làmb sport la, te sport dafa laaj entraînement, nga taxaw physiquement, nga ñëw bëri. Guy gi bi ñu gis tey bokkul ak guy gi bi ñu daan gis. Guy gi bi ñu daan gis moo ëpp safara bi. Guy gi bi ñu daan gis moo ëpp allure bi. Guy gi bi ñu daan gis moo gën a soxor bi. Guy gi bi ñu daan gis moo gën a taxaw bii. Liss Ndiago am na yoon. Xale la ci kaw. Liss xale la, waaye daa am combat bu may bañ mu bëri ko, mook Ada Fass laay bañ mu bëri ko. Dañ ko ci war a fay 100 millions. Du léegi.
Kon du léegi.
Déedéet, ñoom ñaar nee naa dañoo war a képp stade arène nationale tëj ko, ñoom ñaar kese. def ko
Kon guy gi war na mën a may chance Liss Ndiago.
Guy gi war na mën a may chance Liss Ndiago, pourquoi pas?
Lay wax ni.
Waaw, mais guy gi da na may chance Liss Ndiago.
Daa dóor sos mu daanu, mu dóor sos mu daanu.
Mu dóor sos mu daanu.
Kon lamb ji jaadu na ñoom ñaar.
Te lamb ji jaadu na ñoom ñaar.
Ah.
Maa la wax li.
Oh, moo bët maa ji Papa Boy Djiné.
Papa Boy Djiné, bon, sport la, ñu ngi koy encouragé. Tey du ma jooy parce que garaawul, garaawul quoi, am problème, sport la.
Si biir bëre la.
Ci biir bëre la ñaaxee lamb ji, te ki mu doon bëre la dàq bëre ci Sénégal. Ma kan xam na li may wax. Ki mu doon bëre moo dàq bëre ci lamb ji ba mu daj. Wërngal këpp, ñëpp ñu tëj leen ci nekk. Bu dee bëre kase, Tapha Gueye 2 daan ñëpp génn ñëpp.
Ndeysaan. Ah.
Waaw.
Gàkku 2 dem top 5.
Ndaanaan la Gàkku 2 dem na top 5.
Mais dafa am ñu naan Papa na bàyyi.
Ah.
D'accord nga ñaan Papa na bàyyi.
Papa na bàyyi, ci moom lay def, ci moom lay moom mooy décider, moom mooy xool, à lui de décider ndax day bàyyi ou pas, parce que ay millions lañ koy fay. Joxuma ko millions yi, xam nga su ma ko nee bàyyil, joxuma ko lu mu téye. Waaw, mais daal comme champion la boo xam ne daal nit ñi bëgg nañ ko, kon na xoolaat bu baax a baax ni muy ñëwee. Làmb ji daal, loo si mën a dégg tey, ñu ngi félicité Baye Ndiaye. Ñu ngi koy félicité.
Arène bi fees na de moom.
Ñu ngi koy félicité parce que lii la ñu bëgg, làmb dekk, lii la ñu bëgg. Boo xoolee tey li fi nekkoon ci ay nit, bu ñu génnee ñi fi nekkoon ñëpp ci ay mag, matuñu 2000 mag. Li fi nekkoon li ëpp ay xale lañu. Y avait que la jeunesse.
Jeunesse Sénégal ñu bëgg làmb moo dul.
Jeunesse Sénégal ñoo bëgg làmb. Gis nga nit ñi ñëw ci stade bi fii, xam nga fan la ñuy ñëw? Ba équipe nationale di bëre, di football, ba équipe nationale di football, ñoom Sadio Mané, ñoom Idrissa Gana Gueye la ñuy di dem wuy ji, ñooy génnee ñii. Tey jii nii tey Ama Baldé, Gris Bordeaux feesal nañ 40 000 places.
Ba pare billet 6 000.
Ba pare billet 6 000 francs. Ñu félicité leen bu baax. Ñu waxaat nguur gi nañ gën a jàpp, gën a fonk, gën a jàppale làmb. Làmb la ñu am, moom la mooy suñu, moom rek la ñu am. Boo xoolee ndaw ñi fii ñëw, macha Allah, nga xam ni ñii nii jàppale leen rek moo war. Sànq bi làmb ji dongalee, ñëpp a ngi woon ci biir. Damaa génn ci biti, damaa def benn étude, ma xool est ñaata scooter ñoo ñëw ci arène bi tey. Scooter bu ci nekk bi ngay ñëw jaar nga station, sol nga gasoil wala sol nga carburant. Oto yi def nañ ko. Ñu toog ba mu yàgg, ma jékki-jékki gis xale yi ñëpp, stade bi ñëpp génn ci biti. Luñ doon def, dañ doon jënd luñ lekk. Ñooñu pourtant seen kër la Baye Ndiaye joxul leen luñ ko jënd, luñ ko defaree. Ñoom ñoo ko jënd, ñëw indi ko ci biir stade bi, di ko fi defaree ba pare di ko jaay. Loolu di wane ni làmb ñi muy fay bari nanu. Ñii di seetaan ni après ay vues la ñuy am. Vues yooyu, bu dee YouTube daa monétiser sa compte, da lay fay. Garde rapproché yi ñuy jël tey, ay góor yi dañ leen a fay, ak yeneen nit yi nga xamante ne ñooy génne bâche, ñi ñooy def leneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoo ñëpp ci làmb la ñuy dund. Xoolal, xoolal production bi, xoolal artiste bi fi joué tey. Tey artiste bi bu warul woon joué soirée tey, jox nañ cachet ay orchestre am, parce que ñëpp joué loo nañ leen. Làmb dafa yaatu.
Sëriñ bëri yi liñ génne ci sarax.
Du Sport kese. Mbër yi liñ génne ci sarax, boo demee ci marché bi, pomme desatu fa, banaana desatu fa. Boo demee feneen ak feneen, li lamb di dajale, li lamb di jël di ko développé réew mi, mënuñu laa. Tey ñaata ginaar a fi génn?
Bari na.
Ñaata prison fi génn?
Bari na.
Jaaykatu picc bi bàyyi muy naaw. Non, Mais Seras la ñëpp di daje ndékki.
Fa la ñuy ndékkee.
Lamb li muy defar dafa bari. Lamb dafa doon loo xamante ne te ñu ko yor ñëpp ay ndaw lañu. Le président de la République amul 45 ans.
Déedéet.
Déedéet.
Muy nitu cosaan.
Déedéet.
Ñu am ci moom yaakaar. Ñu wóolu ko. Bëgg ko ndax dañoo gis ci moom mu di dund Sénégal. Li tax muy dund Sénégal, moom la ñu gis muy bay. Moom la ñu gis ñun ñu am ay jafe-jafe, moom mu wàcc génn wax. Ñu jël ko, gëm ko, ànd ak moom. Mu metti woon trop. Ñu jaar ci yoon yu nekk. Mais nag tey jii nag il est temps ñu gëstuwaat ñun. Ñun gëstu bi ñuy gëstoo mooy ñu jàppale làmb. Nañ wax ak sponsor yi, nañ wax ak multinationales yi. Nañ wax ak ñi nekk ci entreprise yi, ñu jël làmb sponsorisé ko. Dina tax tey jii ndaw ñi ñu bëri dinañ am ci luñ jàpp. Y a combien de jeunes dans les écuries? Te jeunes yooyu yëpp tey jii dañu am licence. Licence bi ñu dagg 10 000 francs la. 10 000 francs boobu ci keesu réew mi la jëm. Ñoom ñi ngi ci am, ñun ñi ngi ci am, ñeneen nañ ci am. Nañ jàppalewaat, nañ bàyyiwaat xel ndaw ñi. Nañ bàyyiwaat xel ndaw ñi. Li ñu war a yokk ci làmb organisation la. Te l'organisation dépend du CNG. Te le CNG dépend du ministère des sports. Kon tey jii liggéey bi day doon liggéey boo xamante ne nii ñoom ñi nga xam ñooy suñu ay kilifa ñoo ciy jël yenn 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 dogal yi. Bu ko defee affaire yi gën a mën a évoluer.
Modou Mbaye, pour finir, ñaari union laa lay laaj.
Waaw.
Union bi Pikine def tey am ci ndam. Rawatina union bi nga xam ne ni les Sénégalais de la diaspora def nañ ko démb, am benn doomu Sénégal bu nekkoon fële ca Zénith di fa représenter Sénégal, mu def carton plein, def ndam loo xam ne ni tey mu yóbbuwaat turu Sénégal bu sore sore, muy Sidi Diop.
Ñaa union yooyu, loolu mooy wane ni mbooloo mooy doole. Fass ak Pikine dañoo am benn bàkk, dañ leen di bàkk ne leen saa yu ñu booloowee, ku ñu song ñoo la mën. Loolu seen bàkk la. Tey nag Fass ak Pikine booloo nanu, Pikine am ndam. Fass ak Pikine booloo nanu, Pikine am ndam. Pikine seen union bi nañ ci sax. Man naa man bu doon supporter Boy Niang la ak Ama, li ma gis ci géew bi léegi, ku taxawaat ci sama kanam di wax Boy Niang wala Ama, man dama lay wax loolu lu ma la warul wax. Parce que ñoom ñaar wane nañ ñu dañoo bëggante. Boy Niang li tax ci kanamu Ama bi lépp ñu ci yéreem bi. Nañu xoolaat, nañu xalaataat, nañu dalaat, nañu jëlaat suñu temps. Affaire yi ñun ñoo ko moom. Nañu bàyyi ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy wax yu ñaaw. Xoolal, ñoom ñaar ñoo toog ci plateau bi nii. Boy Niang ak Ama ñoo fa toog. Kon nañu bàyyiwaat ñiy wax lu ñaaw, nañu bàyyi wax yu ñaaw yi. Lu ñaaw doxul, lu ñaaw taxul Sénégal avancé, lu ñaaw taxul réew mu dox. Yaa ngi dégg? Sénégal booloo nañu jàppale Sidi Diop. Loolu mooy suñu jikko. Ñun bu ñu booloowee xajuñ ci kaw kenn. Danoo manqué woon dem jëli ndam li indi Coupe d'Afrique. Bu ñu manqué woowee yóbbu suñu artiste, lu mu song da koy daan. Ñu félicité Sidi, ñaanal ko yoonam gën a leer, ñaanal yeneen artistes yi. Di xaar Momo Dieng moom it mu dem Zénith, di xaar keneen ak keneen mu demaat, Tarba Mbaye dem Zénith, Ibro dem Zénith, ñeneen ak ñeneen dem Zénith. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax.
Tey j'ai pris le train en marche.
Waaw.
Ëllëgu ñaari mbër yi, Ama Baldé ak Gris Bordeaux, seen ëllëg.
Gris Bordeaux vers la sortie.
Vers la sortie.
Gris Bordeaux vers la sortie. Ah bien sûr. Bu ñu xoolee ci âge bi déjà.
Ñu doon wax Sa Thiès nag wala d'accord.
Ah.
Sa Thiès.
Waaw, non, dañ ne bu ñu xoolee ci âge bi, il est proche de la sortie. Il est proche de la sortie, jege na génn. Gris Bordeaux war na mën a may am Sa Thiès mu bëreeg moom. Yoon la, parce que tamit may na Ama chance. Te Sa Thiès aussi dafa bokk ci génération boobu. Ñi mag ñi ni mayee Ama ak Boy Niang chance, nañ ko mayee Sa Thiès chance. Parce que Sa Thiès aussi ci génération boobu la bokk. Gris Bordeaux, il est vers la sortie. Ama Baldé imposé wu na, gën na wane taxawaayam, gën na dëgëral taxawaayam ci biir làmb. Macha Allah, dañ leen di ñaanal rek borom bi defal leen jàmm. Ama Baldé dégg nañ ñu ne mi ngi ak avance. Il prépare Reug Reug, Boy Niang il prépare Reug Reug. Kon mooy loolu, combat la yoo xamante ne nii ñu ngi koy xaar rek. Bu ñëwee Yàlla def si jàmm.
Merci si sa expertise.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, jërëjëf. Man yaay sama maître, yow yaa ma jàngal. Parce que ñun bi ñu nekkee xale ñëw fii, yéen lañ fi fekkoon Iba Kane, ngeen nekkoon fi yéen ak suñuy papa. Mais yow nga amoon, nga am générosité boo xam ne ñun buñ dañ daan ñëw ci yow, buñ la tàllalee suñu micro nga wax ñu loo xamante ne nii tey ñun dañ ko daan jàpp, dañ ci daan jàng. Tey bu Yàlla dogalee tey ñu tamit ñu am benn taxawaay, fu ñu gis suñu moroom wala fu ñu gis koo xamante ne da yor micro bëgg ñu wax ci, ñu joxe ci suñu xalaat, dañ ko ciy def. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yàlla na Yàlla def jàmm. Daa ngeen jëf, merci.
Merci beaucoup.